Tey nag waxtaan wi, mbokk yi, dañ koy jëmale ci li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam wàllu ngóora. Mu nekk loo xamante bi lu bari coow la. Waxtaane ko yaakaar na dina am solo. Xam naa ne suñ ci duggee ba ca kanam di ñàkk dina ubbi ligne bi. Laaj boo xamante bi jóg na rek, buñ ko xamee ñu mën cee daal di ñëw. Kon seen émission bi nga xamante moom la ñuy wax émission pajum cosaan, ngeen koy ànd ak seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Kon ñu ngi koy démarrer, bu ko defee ñu mën koo teewlu, ndax li nga xam ne moom lay wax tawati sexualité xaw a lëmbee jamono lool, te bokk ci li nga xamante ne bii maanaam nit ki war na xam yan norme, yan garab lay faral di jëfandikoo ngir mën koo maanaam dab dabaatal ci ñi nga xam ne dañoo amee tawat gi. Xam naa ca kanam nag su ngeen ñëwee woo bëgg ñee jot, da ngeen ñuy woo ci 77 670 51 51, 77 670 51 50. Xam naa ca kanam a kanam di leen ubbi ligne bi, fekk ñu xuus ci waxtaan bi ci kanam. Comme mi ngi noonu, waxtaan wi ñu ngi koy démarrer. Thème bi moom mooy maanaam nit ki nan la mën a sàmmee ngóoraam ak tawati sexualité bi lu koy indi. Su ko defee, premièrement stress moom la ñuy xuus tuuti ñëw ci ni mën a gàllankooree doomu aadama, mooy tawati ji ñuy wax tawati stress. Mbokk yi, tawati stress bokk na ci li nga xamante bi ñu bari ñu ngi koy xeeb te mu bon lool ci doomu aadama, muy stress, mooy tawati xalaat, li nga xam ne moom la ñuy wax xalaat. Di nga gis koo xam ne mi ngi faju ci wàllu ngóora te dara jotu ko lu may tawati stress. Di nga gis koo xamante bi yaa ngi gis ne mi ngi faju, lu nekk mu jël ko, ndeke moom feebarut, ndeke moom tawatut, li ko dal du lenn lu maanaam xalaat. Moom la tubaab tuddee stress. Kon stress nag bokk na ci miir tawat, bokk na ci tawat gu gën a doy waar mooy stressé. Garab sax bu stressé, ndax garab mbokk yi day stressé, bu stressé du meññ. Kon stressé nit dong ko xeeb, nit moo xeeb li nga xam ne moom la ñuy wax tawati stress. Waaye dangay gis garab ñàkk meññeem du dara waralu ko lu dul stress. Mooy ci misaal su ma leen joxoon li nga xam ne moom la ñuy wax segal. Segal am picc la. Boo xoolee branche bi nga xamante bi moom lay tàgg, nga xam ne foofu lay def dëkkuwaayam, branche boobu néew na nga gis mu meññ, te yeneen ya ko féete kaw wala ya ko féete suuf mën na noo meññ, moom bàyyi ko. Lu ko waral mooy coowul picc moomu. Picc moomu daa mën a coow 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 ba branche bu mu nekk lu ci ëpp du ami xob, du ami doom. Kon stress garab daf koy def. Mbokk yi, nit dina tëdd ak soxnaam, stress téye ko ba ay sidiitam di jóg, mu jàpp ne soxna si bu dee dafa am ñaareel, day jàpp ne ñaareel ba aaw baa ko def dara, wala mu jàpp ne ki mu joteel la ci bëccëg, wala mu jàpp, wala mu jàpp. Nit ki di nga gis koo xamante ni bii dana loolee dana ko gaar te fekk ne dara jotu ko. Di nga gis koo xamante bi dañ koy may soxna mu war a fanaan ak moom ci guddeem gu njëkk, mu dem nekk ak moom, yëf yi du jóg, mu tiit.
Te fekk na loolee buñ ko xoolee ba ci biir stress la. Loolu day fay gaar doomu aadama. Bari waa na ñoo xamante bi dal na leen, ndax li may wax dama ci am lu ma ci xam moo tax. Ndax ki nga xamante bi toll na ci 25 at ba jàpp 35, di góor di waxambaane, toll ci ni mu war a toll, mel na mu war a mel, naka lañ ko may soxna rek, préparation ba ak wax ja ak déglu ga ak xaar ga. Am na ñoo xam ne saa boo leen xaaree rek seen sidit day daal di dee, ndax sidit dafay sentir, sidit dafay yëg. Kon loolu mat naa xam. Su ko defee nag bu la dalee yow nooy def, ban solution ngay def pour loolu day li nga xamante bi yaa ko moom, bu ko utal heure, bu la ci kenn dugal ci heure bii nga koy def, ndax mbokk yi yow la ñuy xaar. Loolee képp ku mën may soxna di la jox bis boo war a ànd ak moom ngir déglu la, ngir wane na seen doom nangam na, loolee néew na programme boobu nga dugg ci ak noonu am ci ndam. Am na ñoo xam ne yaram yoo xam ne bëgguñu loolu. Kon yow ku góor ki noo war a def mooy comme yow yëf yi yaa ko moom, dagan na la, nekkal ak moom heure bu la boo ko sentiree nga soog a àgg ci kaw. Boo ko sentirwul bàyyil, bu ko def xalaat, bul def kut ko kut tey jii ci guddi gi faaw ñu jaxasoo. Saa boo ko defee rek defet mën na am, fekk na yow dara dalu la, nga commencé dugal ci mbirum maam man, mbirum faju dara, loo jël dara, ndax li ko waral mooy tranquillité amuti. Kon loolu ab joxoñ la. Deuxième bi mooy jafe-jafe bi nga xam ne dañoo amee, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee tension bi yéeg, pour ñu am jafe-jafe sexualité dafay yomb. Ñooñu pour ñu am feebar boobu tam day yomb. Troisième bi mooy ñi am diabète type 1 ba type 2, ndax siddiit bu ko suukar gungee, bu ko suukar sonalee rek problème am. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Quatrième bi mooy koo xam ne dafa bari yaram, yaram wu bari trop te jiimoo ji yenn pexe, yaram wu bari te jiimoo ci benn pexe, loolee mën naa joxe li nga xamante ni mooy gàllankooru ñàkk mën a sëy. Bi ci topp mooy kaddu dina yoomloo góor, kaddu jigéen dina yoomloo góor. Am na kaddu yoo xamante ne bii mën naa tëleloo nit. Am na kaddu goo xam ne saa bu boo tëddee jigéen génne ko ci gémminam, loolee mën na laa jàpp te du gaaw a dañ, ndax saa boo nekkee moom rek sa xel ci kàddu googu lay daan dem. Su ko defee nag siddi di da daal di wàcc. Nit ki mën naa nekk en maanaam en forme, mën naa soxlaa sëy ba mu des waxtu, kàddu génn ci soxna si, yëf yena na sax kàddu muy wax. Wax mën naa yoomloo góor. Moo tax mag ñi da nga daan dégg ñu ne la kenn du coow guddi, kenn du tëdd ak sa soxna di coow, di waxtaan ak moom ci wàllu coow, luy xuloo guddi. Ñi xam dara duñ koy nangoo di def guddi. Bari waa na ñoo xamante bi maanaam loolee bokk na ci la leen gaar ba jàpp leen ban découragé ci li nga xam ne mooy sëy, ba seen sidit yi bàyyi. Nga xam ne moom saa boo nekkee ak moom rek sa xel moom saa bu ñëwaatee ca lam la waxan rek sa sidit yi daal di lâché. Te loolu kàddu rek la.
Moo tax kaddu lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nga xamante bi yaa ngi nekk ak sa borom kër. Da nga gis koo xamante bi dafay wàcc jóge ca bërëbu liggéeyukaay ba, xam ne dëkk bi day dëgër lool, mu jóge ca bërëbu liggéeyukaay ba ñëw ak coonaam ak xalaatam, war a am lu mu def ci kër gi, amu ko. Ci guddi gi nga tëdd ak moom rek, yow soxna si, déclenché benn problème boo xamante ne bii wàllum jox-jox lay doon, ba pare bëgg koo sàkku. Loolee sëy du mën a nekk foofu, te pourtant moom dara jotu ko, waaye li nga sarse moom, li fi mu jógee ak bi mu ñëwee, dalal gi nga ko war a dalal, lu may nga sottiwaat beneen problème ci kawam, loolee dina tax siddit du fonctionner. Kon suñ mbokk jigéen ñi nañ bàyyi xel dimbale, donte dinaa ñëw ci yéen nag, waaye tey émission bi waxtaanee wàllu maanaam sexualité la. Kon bokk na ci couple communication, préparation, ndax sëy lu ñuy préparer la, préparation yu sew ñoo ci war a am ngir nit ki xam fi mu war a jëm. Sëy warta nekk ci mbetteel, mën naa nekk mbetteel nag, waaye ku jigéen ki war na bari ay programme yoo xamante ni dana sawarloo ki nga xamante mooy maanaam mooy borom këram. Loolu waajtaay lay laaj bu am solo, ndax dafa am benn animal boo xam ne moom la ñuy tuddee jaanu cobra. Bu góor bi saa bu demee ba soxla bu jigéen bi, bu góor bi saa bu demee ba soxla bu jigéen bi, da ngay gis ne toute la journée daf koy feccal, daf koy woyal. Ci misaal ni ngeen ko mën a xamee rek, da ngay gis ne day def ay feem ba ni jigéen bi maanaam d'accord, te kooku animal la. Kon sëy lu xóot la, lu mat a préparé la, waaye kàddu dana rey góor ba du mën a sëy, te fekk ne kookee Yàlla xam na ne dara jotu ko. Médicament boo ko mën a joxit pour mu sëy du yomb, sidd bi day daal di dee, parce que kàddu gee tax, te kàddu gi da koy téye. Te loolu dafa bokk ci lu maanaam ni ci góor mel jigéen melu ko ci. Am na góor ñoo xam ne ni bi kàddu mën nañ koo téye ay at, saa bu jàkkaarloo yor day mel ne loolee tey la am. Kon ñu bàyyi xel ne kàddu dana tawatloo nit. Am na kàddu buy faj doomu aadama, kàddu goo xam ne ay wax yoo xamante bi dana tax nit ki lam tële woon mu góorgóorlu ci ba man ko. Ni ko ni ma ko mën a leerale, malade bu dem ci médecin, communication dox ci digganteem ba mu kontaan, loolee dafay faj doomu aadama. Bokkut ak malade bi nga xam ne dafa dem ci médecin, mu ne ko ah yow de lii la dal, ñim dal ñépp faatu na. Xam nga loolu baaxu ci malade. Malade li mu soxla mooy dalal xelam. Wala nga seeti ji malade, ka fa nekk toog ak malade ba, nga ne ko kaay ma gis la, déyanteeg moom loolee, te fekk ne ki tëdd ci lal bi mi ngi lay gis, loolee dafay koy jàpp. Kon ba ci hôpital sax boo fay dem am na comportement yoo war a demee, waaye dem hôpital di téye sa gémmiñ, gis malade di téye sa gémmiñ, loolee dafay jouer ci xel mi, da koy stressé. Dem ci hôpital ka fa toogal malade ba nga woo ko, au lieu que ngeen génn, même waru leen sax génn, waaye ngeen nga déyanteeg moom, loolee day jàpp nit ki, te stress mën naa àggale malade. Kon nit ki courage Nit daf koy malade, médecin daf koy jox malade, waaye visite war naa jox tam aji tawat maanaam courage. Moo ñëw nag ba ci biirum sëy bi. Kon sëy mas maanaam préparation la, ndax bariwaan na ñi nga xamante ne bii 30 ans, 35 ans ba 40 ans, jafe-jafe sëy boobu dafa bari ci jamono ji. Moom laa bëgg a leeral ne li ci ëpp, donte tawat gi am na, waaye li ci ëpp stress la. Ndax boroom xam-xam dañuy wax ne góor mi ngi tàmbalee néew kàttan bu amee 50 at. Lam daan man da koy tàmbalee wàññi, waaye du tax ngóoram dañ foofu, waaye lam doon man dafay tàmbalee di wàññiku. Bu doon def ñaar, bu defee benn balaa defaat beneen, maanaam rapidité boobu mu daan am day commencé wàññiku. Kon góor bu àggee 50 at, yoon la ab sëyam di commencé di wàcc. Waaye ki am 30 ans, 25 ans, 35 ans, kookee yoon la saa bu fekkee ne am na problème boobu rek, am na lu xew. Moo tax ci biir loolu fooyee sa bopp dina ko indi. Nit ki li ñuy tuddee mballu, ku ci toll di ko def, yaa ngay waltaal ba noppi toog ca, kooku du yàgg dara da ngay am jafe-jafe wàllu sexualité, ndax boobaa der bi mooy am jafe-jafe ak sidit yi. Te ku ne sëy na sidit, ku ne sëy na deret, ku ne sëy na xol. Kon yooyu boo dee fooyee sa bopp nag, bu yàggee maanaam awra bi dafay lâché, commencé am jafe-jafe. Kon xale bi toll ci loolu di ko def na arrêté. Bu ko arrêté wul dana dem tuuti duutu nekk góor. Ak ki nga xamante ni dafa toll ci sëy, xale buy fooye boppam, maanaam foo ko fekk mi ngi sëy ngir kàttan gi, dana dem ba toll ci sëy nag day gaaw a am jafe-jafe, day gaaw a tële.